Non, musu ñëpp reconnaître loolu.
Ay ci direct bi.
Ah, c'est moom lourd là, lourd. Très lourd.
Wala waa Nations Unies.
Waaw, na dem ONU.
Oui, Ibrahima.
Yow, ONU laa lay clamé.
Alors gaaña dem nañ Nations Unies. Pour yow, dem nañ fu ñu war a dem clamer. Yaa fi doon wax sànq wàllu àq ak yelleef, tudd ci ñenn ci waa société civile bi. Buñ fa demee, lu jaadu la pour yow?
ONU, bu ñu fa demee, du ñu am dara.
Ndax la?
Xam nga lu tax du ñu am dara? Ah, tey la ONU ak CEDEAO safoo. Damay rappeler Sénégalais yi ak ñii di seetaan ne nag nit ñi nag dañuy gëstu te lépp fi la ñu fekk. Karim Wade, bañ ko jàppee ci kaso bi, Karim mu sonnoon, mu jote benn agent pénitentiaire ba bañ ne tànk ba damm na, Karim sonn.
Karim Wade, waaw.
Waaw, ay avocat dañ dem ONU def ay recours. Bi ñu demee CEDEAO, dañ débouté Karim Wade. Bi ñu demee ONU, ONU dafa jox raison Karim Wade. Le 16 novembre 2016 la jox raison Karim Wade. Les experts de l'ONU confirmé ci rapport ne la détention de Karim Wade, détention arbitraire la. Ça, c'est les experts de l'ONU, ñoom ñoo wax lool. Nga dem ci Jeune Afrique, mu publier le 15 novembre 2018 ne le comité des droits de l'homme de l'ONU considère que le droit de Karim Wade à un procès équitable a été violé. Bi Jeune Afrique publier loolu, Ismaïla Madior Fall bureau la toog boobu, du ma ko fàtte, mu kaasu café bu weex, sol kos bu ñuul ak tànka yi. Am na benn organe de presse bu dem interview ko, mu xotti, mu déchiré décision wu ONU boobu. Li ma la du lu ma inventé, maa tapé sur le net. Ismaïla Madior moom si boppam, moom mi bokk ci ñii di dem di ñaxtu, moo toog bureau xaw ma RTS ak verre yi, maanaam déchiré affaire bi, déchiré affaire CEDEAO, ne c'est pas la CEDEAO qui va dicter des lois pour le Sénégal ni l'ONU. Le Sénégal a notre pays, nous avons des magistrats émérites, nangam nangam, je suis professeur agrégé, maître tel tel, bàkk boppam, déchiré affaire bi. Macky Sall génne tontu ci journal 20 heures. Loolu damay laaj, ñoom ñii ñëpp ci biir nguuru Macky Sall lañ nekkoon bi ONU loolu lu tappe leen ci internet bi, ndax ONU jox na Karim Wade dëgg wala joxu ko?
Ñi seen mémoire
Waaw, Ismaïla Madior si boppam mi nekkoon ministre de la justice en 2018 daf ne maanaam amuñu leçon bu ñuy jële feneen, fu ñu bu ñuy jële feneen. Kon ñooñu, bu waa ONU amee fulla ak fayda, buñ liste bi rek buñ si gisee Ismaïla bu doon bokk ci, mais buñ ne nii gis si Ismaïla Madior ma leen waxoon ne yéen crédible leen, doo leen ñëw di ñu dicter ay loi da ñoom waa ONU aussi dañuy xotti feuille bi, naan seen doosu café, comme def ko ni ko Ismaïla defee woon. Kon xam nga, gis nga ku ñu fay sa bor nga mer. Gis nga fii Ousmane Sonko, ay avocat am dañ dem CEDEAO, ñu jox Ousmane dëgg, ñu bañ. Fu ne ñu dem fa, ñu bañ. Du ma ko fàtte mukk bi CEDEAO confirmé ci affaire Karim, affaire Ousmane Sonko. Mais du ma ko fàtte, ministre bi dafa génne ne ñun amuñu te Sénégal nekk membre ci biir CEDEAO, toog na ñun amuñu leçon yu ñuy jot ci CEDEAO, déchiré lépp sànni ci géej gi. Diggante démb ak tey, dama ne sëñ bi fàtte xaju fi. Lii acte de banditisme dëgg la. Ñii alalu réew mi lañ sàcc nag, sàccuñu sa xaalis, sàccuñu xaalis, alalu réew mi lu ñu bokk ñun ñëpp, l'argent du contribuable lañ sàcc. Gis nga Farba Ngom feebar ak ñu ko gën a feebar bay taxawaalu, ñoo nekk ci kaso bi, ñoo xam ne jamono ji ñi ngi sukuraat, ñoo nekk ci kaso bi. Xam nga man moom kaso du ma fa wax lu nit di weddi. Ñu ko gën a feebar, rien ne lie le juge. Le magistrat du siège, il a des pouvoirs. Juge bi ay pouvoirs d'appréciation la am. Rien ne lie le juge. Gis nga juge bi, mën nga dem indi expert France, ñu ne kii psychiatre la nangam, mu bind ba tamponné. Xam nga le médecin est un agent assermenté. Juge bi moom mooy apprécier rek. Juge bi am na droit def ñetti contre expertise, ñett, waxuma la ñaar de. Xam nga dañ naan contre ba ñett, juge bi am na droit boobu. Te juge bi ñett yooyu yëpp bu ko neexee mën na, parce que juge bi moom ay décision day toll foo xam ne maanaam le juge est soumis à l'autorité des textes, intime conviction bi la magistrat di bu tolloo fenn fi moom lay joxee décision am. Juge yi dofuñu li xew. Juge yi, nous avons des magistrats intègres de ci biir magistrature nag. Am na benn groupe boo xam ne ñooñu moom foog comme unk, foog ñu dóor leen, foog ñu raxas leen ci biir magistrature. C'est la triste réalité. Ku ma gën a xam justice amul. Am na quelques magistrats yoo xam ne si 537 magistrats yi am Sénégal, maanaam am na si benn groupe, benn mafia wu magistrat boo xam ne ñooñu moom foog ñu simple leen ci justice. Lu yàqu si justice ñoo ko yàq. Te kooku borom nel bi si la bokk, ki fi toogoon doon chargé Ousmane Sonko.
Kooku si la bokk naan Ousmane Sonko nii Ousmane, ab procureur bu toog di chargé François Mancabou, nit ku dee ba ñu ba say mbokk suul la di jooy, nga génn def conférence de presse di tuumal Mancabou, te Mancabou mënul génn défendre boppam. Ki génne naan en tant que procureur nekkal fi la République, jël xool procureur sëñ Bassirou Gueye, liggéeyam ñëpp si Ousmane Sonko. Man dama ne woon xanaa Ousmane Sonko mooy prévenu, mooy seul nit ko amoon problème ak yoon. Magistrat yi ci Ousmane Sonko lañ doon xëy, Sénégalais yi ci Ousmane Sonko xam nañu droit, xam nañu rabat d'arrêt, xam nañu appel, xam nañu du nekk candidat, xam nañu contrainte par corps, xam nañu. Sénégalais yi dañu intéressé wu si ay questions judiciaires ci affaire Ousmane Sonko. Ñëpp a xam léegi justice ni muy doxee. Mel ni Ousmane Sonko rek moo doon détenu Sénégal. Macky Sall, gouvernement am, ci Ousmane Sonko lañ doon xëy di ci gont. Décision bu ONU jël ñu xotti sànni ko géej, décision bu CEDEAO jël ñu xott. Tey nopp war na dar gémmiñ. Àdduna moo gudd a tànk, Yàlla daal mooy ndaanam. Tey daal Ismaïla Madior moom ma toogoon bureau xotti décision ONU, tey mooy yuuxu wàllu. Ça, c'est une honte. Ñii ay tooxi doona lañ def. Gis nga enquête yi ndem fii laa la wax ne la mbir yi dara feeñagul. Gis nga lii nii wala lii ñi jàpp nii, man wax naa la ko de. Te le temps daf may continuer di jox raison. Dara xool, dara xewagul. Ñi jàpp ni ñu ne si kaso bi, dara xewagul. Ñi ngi xam nga kaso yi dañ gouvernement bi dafa arrêté woon prison Sébikotane, dañ ko arrêté jamono ji, prison Fatick ak Tambacounda. Xam nga gouvernement bi travaux yëpp la ñu arrêté woon. Mais gouvernement bi ordonné na pour ñu commencer waat travaux yi. Parce que kaso yi dañ koy duy. Du pour doomu baadoole yi rek ak doomu jaaykatu gerte caaf. Ordonné nañ ko, dina commencer bu Sébikotane bientôt ñu commencé ko tabax, ñu commencé ko tabax. Du doomu kaso, du pour doomu baadoole yi. Pa Ousmane, ñi gis nga sàcc, ab sàcc rek, mais sàcc yi dañu leen utal ay tur yu rafet sax, ñu leen di woowal, utal leen ay privilège de juridiction, ay nangam ak nangam. Gis nga Ismaïla Madior Fall, xam nga bracelet lañ ko takkal. Moom bracelet moom na si noos lim si noos, mais Ismaïla alors kulli àll dina dem kaso comme ñëpp. Parce que dañu dóor ba dóor fu dara nekkul. Gars yi, un individu teg si kaw table justice ay 39 milliards ay garantie. Yow tiitoo, 1 milliard c'est mille millions. Farba Ngom nga defee ne comme ça le juge dina ko libérer nii nii si ay këyitu tappalewu ay docteur ak yooyu. Xanaa Farba Ngom bi Macky Sall di campagne bi ñu laata nga jàpp, xanaa mosul amee problème xol? Man mosuma dégg sama àdduna ñu ne Farba Ngom feebar. Farba dafa leer, takk jabaram yu rafet, yor ay otom, yor ay liyaaram. Ñu koy sàcc këram, kër Farba Ngom la ñu sàcc 1 milliard bu manqué, ñu sàcc la kër liquide si sa biir kër. Ah, ki ko sàcc porté na ko plainte. Xam nga bu sàcc gi amul woon, ki ko sàcc kenn du ko. Moom Farba Ngom moo ko porté plainte. Booy bi fekk naa ko prison, waxtaan naa ak moom. Booy bi ko sàcc, man fekk naa ko ba biir prison, moom moo porté plainte booy bi, ñëw ko prison. Booy bi liquide la ko sàcc, te booy bi dafa ne li mu mën a dóor la dóor. Booy bi nee na ma: "Grand, li ñu mën a dóor rek lañ dóor." Ça, c'est très grave si réew moo xam ne nit ñee ngi jaay gerte caaf, nit ñee ngi yalwaan, nit ñee ngi ndóol. Dañu sàcc sàcc ba réew mi desetul dara. Man dama ne gouvernement bi nan lañ def bay fay ay salaire?
Waaw, yaa ngi koy
Nan lañ def ba téye réew mi? Ismaïla Madior tous du ko am ONU laa la wax, moom ak gàngoor.
Du ñu am dara ONU.
Man ñi aw ma ci mu ñoom benn clémence sax, benn yërmande aw ma ko ci ñoom. C'est voleur de la République, aw ma ci ñoom benn yërmande, aw ma ko ci ñoom.
Ibrahima, jàll naa, maa ngi ci moomu.
Defe naa Maître Sow wax na ko, ah, te jarut commentaire sax bu yàgg wala bu bëri.